Kon ñooñu war nañoo xam ne ñooñu ay patriote plus lañ war a nekk, parce que département bi mën ci xeex bi mën ci yëpp, kuñ fa tànn kon kooku nekkatoo koo xamante ne dañoo war a taxaw sa ginnaaw jàppale la. Loolu moo ñu indi tey ñu ñëw pour fekk si leen, pour que wan leen àdduna, wan leen Kër Massar, wan leen ne ñu ngi suñu ginnaaw, ñu ngi leen apporter suñu soutien. En tout cas nag, liñ fekk Kër Massar moom, ñun suñu xel dal na, parce que heure bii candidat yi ma xam digg bëccëg sax mënuñoo dajale juróomi nit. Bu ñu mënee ñëw fii heure bii fekk fi xale yi, mag ñi, ñëpp génn taxaw, vraiment loolu dañuy wan ne yéen ñaar moom catuwuma leen, mais comme neex na leen di wooye honorable. Waaw, parce que Kër Massar moom la 17 lay xaar pour ñu def seen ni ñu koy waxeeti formalité la. Voilà, di ñaan nag opposition bi ñu def ne ñun kii 17 heures ci oto bi la ko fekk muy wër Kër Massar, man 17 heures ci oto bi la ma fekk ca autoroute bi may joxe ay flyers, jóge fa dem Diamaguène, jóge fa dem Fora, jóge fa dem Sam-Sam ba Sam-Sam 3, ñëw Fass Mbao, doog a ñëw fii. Léegi nag ñoom nag, gis nga Yàlla dafa bëgg ku jàmbaare quoi. Ñoom dañoo deful benn effort. Bu fekkee dañoo yaakaar ne politique mooy dem saalu borom daaru boobu ñu kilim ko, nga toog mu jox la soow nga naan, boo fa jógee dem ci Thierno Madani mu defar ataaya nga naan, boo fa jógee dem ca kër sëñ Aydara Daam Fati ca Kër Massar, añ jot mu teg ceeb bi nga añ ba suur, jóge fa reere ji Medina Baye, ndekkee ji Touba, boo élection yi nga gañe jotee nga gañe ko, loolu amul fenn. Waaw, sëriñ si nag maa ngi leen di ñaan ku fa ñëw nga ne ko na dem wax ak askan wi. Ay député du loo xamante ne sëriñ si ñoo koy joxe, am nañ ci wàll, am nañ ci cër, mais nag xanaa nag bu ngeen waxee ak sëriñ si après da ngeen ñëw ci askan wi nag, wala da ngeen a yaakaar ne bu ngeen ñëwee ci marché bi dañ leen di yuuxoo? Mais kenn du leen yuuxoo, dañ leen di wax rek ñun Sonko la ñu bëgg. Te loolu xam naa ne yéen a ñu ko gën a xam. Xam ngeen ne Sénégal ñu fi nekk ñëpp ay patriote lañ. Yéen a sob nag ne da ngeen di opposé wu, yéen a sob ne da ngeen di yóbbu seen 15 millions yoo xam ne mënoon ngeen ko sarax seen i mbokk, joxewu leen ko, ngeen dugg ci, yéen a ko sombi, da ngeen koy naan. Man nag jàpp naa ne désormais may naa leen 48 heures fii ba dimanche, opposition bi ku génnul campagne, ñun dinañ dem sa koñ jëlee la, génnee la, yëgal la ci oto yi par force nga campagne. Man maa leen wax loolu. Waaw, muy Barthélémy Dias, muy Amadou Ba, gis na ma Anta sax daje nañ mu yor juróom benn nit, moom moo ci tane. Waaw, xam naa da doon jëndi essence, ñu dajeeg moom, moo ci tane. Ah, muy ñama xam ñëpp, gisuma ci koo xamante ne yaa ngi ci mbedd mi di campagne. Loolu nag dafa yomb, mënoo leen a dem DCE ak ñi nekk ci WhatsApp bi di coow. Ñooñ sax mën naa leen koo baal, ñi jiite mafia kacc kacc bi léegi, ñooñu garaawul. Ñoom ñoo waxoon kenn mënut a kacc kacc ci internet ba gël dara ci réew. Tey moom bu ñu nekkee di kacc kacc moom la, mais ñi nekk ci réew mi moom désormais man maa leen ko wax, bu lëndee ku génnul campagne yi, man danaa la fekk sa néeg, yéegal la ci kaw oto bi, solal wut, solal la tiset ak kap, ànd ak yow nga campagne par force. Waaw, loolu moom man maa leen ko wax. Kon ñi ngi jox kàddu gi Mohamed Soumaré.
Gannaaw Cheikh Bara Ndiaye, campagne bi nga xamante ne doon na ko amal di wër mbedd Ndakaaru yi, fu mu jaar ñu daal di koy teertu, fu mu jaar tamit amal fa discours bu am solo. Bassirou Diomaye Faye, gannaaw ba mu jugee ca Arabie Saoudite, dem na fële nga xamante ne moo di ca Turquie. Moom Bassirou Diomaye Faye nag, depuis mu falu ba léegi mu ngi def ay tournée yu am solo, waaye nag tournée yi dara war la ko lu dul rafetal diggante yi nga xamante ne Sénégal am na ko ak dëkk yooyu, waaye fexe tamit ba ñu am ay accord yoo xamante ne partenariat gagnant gagnant lay doon, ba pare présenté fa projet bi nga xamante ne moo di Vision 2050. Bassirou Diomaye Faye, voyage am yi nga xamante ne mu ngi koy def, voyage yi dafa ànd ak li nga xamante ne moo di Vision 2050. Moom président bi nag, fépp foo xamante ne dem na fa rek, dina fa amal discours boo xamante ne discours bu am solo la, et que discours la boo xamante ne dafay marqué ñi nga xamante ne ñoom ñoo di francophone yi, moo xam tamit pays anglophone yi. Kon dañ koy ñaanal mu ñibbisiwaat ci réew mi ci jàmm ak salaam, ba fépp fu mu bëgg a dema doxee activé ngir Sénégal mu yomb si moom. Ousmane Sonko woy tamit di campagne li nga xamante ne moom moo di Pastef. Mu mel ne maire bu nekk rek soxla nga mu daal di jaar sa koñ.
Sinon bu jaarul sa koñ, amaana sa waa koñ duñ la bàyyi xel. Moom Ousmane Sonko nag defoon na ko ci élection législative yële passé, élection mairie yi tamit defoon na ko. Fépp foo xamante ne jaar na fa rek, candidat ba nga xamante ne moom la fa teg dina am ñi nga xamante ne ñu bari dinañ ko votel, ndax dafay impressionné ñu baree bari. Ku ñëw rek day laaj ana ki fi Ousmane Sonko teg, moom la ñuy votel. Moo tax maire bu nekk rek day bëgg moom Ousmane Sonko jaar fa daal lay rendre service, ndax tamit dafay nekk loo xamante ne dafa lay may doole bu baax a baax. Ousmane Sonko ci ay kàddoom ba tey di jug ci ne ñi nga xamante ne ñoom ñooy laaj pour majorité Assemblée nationale mooy ñi nga xamante ne ñoo yàq réew mi. Te li tax ñu koy laaj mooy juste que pour protéger seen bopp ak taxawal li nga xamante ne moo di bloquer li nga xamante ne moom moo di gouvernement bi, te loolu nag duñu ko nangu. Moom Ousmane Sonko nekk ne képp koo xamante ne votel nga Pastef, na la wóor ne def nga li nga xamante ne moom mooy jëriñ Sénégal tey ak ëllëg, moo lay jëriñ tey, mooy jëriñ say doom, mooy jëriñ say set. Waaye képp koo xamante ne xañ nga Pastef li nga xamante ne moo di ay voix, jàppal ne yaa ngi ànd ak ñi nga xamante ne bëgguñu Sénégal ak luñ la mënti wax ak luñ mënti doon ci yow. Ministre de l'Intérieur bi di tamit di woy di wax ne sécurité bi nga xamante ne moo war a am ci li nga xamante ne moom moo di campagne yi, dinañ ko gën a dolli ba candidat bu nekk, ministre de l'Intérieur daal lay satisfaire ngir sa kaaraange. Ñuy ñaan Yàlla tamit benn bruit ba ñu amaat ci campagne yi, lu si doon mu doon jàmm, ñu dem ci élection le 17 novembre bi, voté ko ci jàmm ak salaam, kuy gagné mu gagné. Waaye nag bu ma sanoon Sénégalais yi xool ñi nga xamante ne ñoom ñoo taxaw pour dimbali Sénégal, ñu voté leen. Loolu c'est très important. Woo leen di like ak abonné ba beneen vidéo incha Allah ak ci beneen jàngat actualité. Jaa ngeen jëf.